Leen bu baax, ziar leen, jaajëfal leen, baalu leen àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk internet yi xam ñu ngi suivre saa su nekk. Mbégte la ñu am si war a jàkkaarloog yéen chaîne bu mag bi xam mooy Dakar People. Tey nag ñu ngi ànd ak Jara Events ak Thioker, comme ni ñu koy waxee rek, nee naa la gars yi fii la ñuy bàyyi xel. Tey nag toog nañ un grand champion, Ndigal bu école de lutte Balla Gaye. Ay ca Ndigal, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax, di nuyu sa gars yi taxaw yëpp. Non, un petit champion.
Waaw, petit wala grand?
Non, petit.
Petit nga léegi.
Di nuyu école de Balla Gaye bi ma fekk yëpp. Di nuyu Guédiawaye bi monde entier. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Nga ne léegi petit nga wala grand? Nekkoon nga fi grand.
Non, petit, petit.
Léegi waaw, da ngaa daanu fay kon.
Waaw, damaa fay quoi, moo tax ma nekk petit champion.
Kon fay baaxul.
La petit champion, non, moom musiba naaru laay la.
Daanu baaxul.
Non, daanu kay.
Daanu rek nekk petit.
Non, am na bu baax na, mais bii moom baaxul.
Bi nga def nii. Ah, daanu da yàlla ci yàlla musal.
Non, am na yu yàlla di musal, am na yu baax.
Ah, bi nga def nii ban la yow?
Mais bi moom bi ma def moom baaxul. Mais yeneen yi am na yu baax.
Ayca, nee naa la moom la ñuy dalal tey. Ayca Ndigal, nga nekk école de lutte Balla Gaye. Ndigal, liggéey bi ñëw nañ fekk la liggéey yow defoo dara, da ngaa toog.
Ah kay, physique naa pare, dama physique.
Physique nga ba pare, kon man maa tardé.
Non, dama amoon blessé si zone quoi, moo tax mënuma guma contact ba tey, damay daw rek. Maa ngi physique quoi.
Léegi yow lan ngay daw ni?
Non, physique pour defaraat état bi, yaa ma gën a xam, pour bañ a bàyyeeku rek.
Mais Ndigal, da ngaa daanu rek, nit ñi xaw laa fàtte.
Non.
Man sa tur bi sax dama kaa xawoon a fàtte.
Non, xam nga nit ñi dañ maa téewutoon. Moo tax ma daanu ñu bàyyi ma.
Xanaa loxo yi nga nekkoon moo baaxul.
Non, si loxo yu wóor laa nekk. Te yi ma jëm nii sax moo gën. Am na ay sponsor yu may négocier. Waaw, incha Waaw.
Pour xewaat. Ayca Ndigal, liggéey bi fii ni mu demee école de lutte Balla?
Waaw, gis nga, comme ni ngeen ko fekkee rek, instant yii ñëpp ñoo xam ne yëpp ñu ngi fi. Waaw, doon di waajal suñu combat. Fils de Balla Lac Rose. Di ñaan yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, may ñu ndam sedd guy. Waaw.
Mais di bi nga daanoo ba tey, gars yi waxaatuñ la dara?
Non, ankay man kay xanaa du ma génn chaque jour, bu ñu ma journée bu ñu ma wul wax ma combat, mais nag confirmation bi moo jafe quoi. Parce que ngay bëgg lii, ñee bëgg lee quoi, mais chaque jour ñu ngi may woo di ma proposer ay combat.
Lan ngay xaar?
Non, man gars yi laay xaar rek, man moom na saf rek, combat yomb daal laa bëgg moom, na saf te neex rek. Xaalis bari.
Paa yi lañ lay proposé wala?
Non, man kenn ñëw maa proposé pas, ndax damaa taxaw def déclaration na bëri ma ak benn femme. Man du ma bëre kenn koo xamante ni maa ko mën. Man sama morom laa bëgg bëre, su ma daanee ñu xam ne war na maa daan. Su ma ko daanee ñu xam ne war naa kaa daan.
Yan morom lañ lay proposé, yan morom?
Non, am ñoo ne mënu ma tudd seen tur fii. Mais en tout cas Petit Lo moom li ñu ma koy wax bëri na trop trop trop, ak Talfa, Tony Junior, et cetera daal, adversaire yi may wax daal yu mel noonu bëri na quoi.
Talfa, Tony Junior, Talfa, Tony Junior, Petit Lo, ban boy nga ci bëgg?
Non, bañu ma kenn, ah man nañ ma naa déggoo ak ñoom si prix rek. Parce que combat bu ne ak kese bi ma koy bëree. Parce que adversaire yi bokkul. Am na ko xam ne boo waree tayle sa laay pour jël ko, day fekk mu jar ko. Am na ko xam ne sa naataango la, làmb booy na leen. Am na ko xam ne tey xaalis rek leen mën a boole quoi.
Ay jamono doon nga fi giita nga sa armée de, nga ne armée nga soxla, da nga koy jekkale.
Armée benn jooy laa koy jooy, armée maa ko mën. Su ma ko jooyee ma koy fajee mer rek, mais maa ko mën.
Ah.
Waaw.
Armée ne da nga toog caméra yi dëpp la nii rek ngay wax.
Non, day soo manager am ne bëgg na ko, non dina, non man dinaa ko dimbali combat bi taxaw. Ndax man am naa promoteur, am naa coow bi, mën naa kaa tëgg te incha allah dinaa fexe mu taxaw, mais bu dul man, su ma neexee taxaw de.
Mais pourquoi nga bëgg a bëre ak moom?
Non, bëgguma bëre ak moom de, làmb ñu booyee rek. Non Non, dañoo dox daje.
de, fi ñu ne moom nga bëgg a bëre.
Muy lan, yàgg naa ko bëgg. Làmb wuy woon ko boobu, xëy na instant yi mi ngi si xaw a kii bi. Fos làmb dañoo booyee ñu bëre rek, mais sàqu ma ko soxla parce que maa ko gën a seer instant bi.
Yaa ko gën a seer.
Maa ko bës gën ko seer.
Parce que moom dafa daanu daanuwaat.
Waaw, dafa gëj a daan.
Ah ok, dafa
Da ko ñaanal yàlla, non yéene ma ko nag quoi, mais dafa gëj a daan. Armée gëj na am ndam de.
Armée kañ la gëj am, ba combat la mujjee bëre ba gëj?
Yee, moom sa Mbaye Diouf.
Ca Mbaye Diouf bu njëkk ba la gëj a am ndam.
Ah, sa ambiance alee na retour na ko fi. Caat caat booy Bamba alee ko fi. Mbay guy gi jekkali ko fi. Moom kay moom na ko yàlla defal jàmm waaye.
Yow kon doo xool xale yi saf, da ngay xool.
Non, xooluma ko de. Non, man soxlawuma kenn. Bàyyuma fi kenn. Sama bët feesul kenn ba may taxaw di laaj kenn. Mais yéemuma kenn. Képp ku ma làmboo ñu fay ma bëre yow. Man damay liggéey.
Talfa amul adversaire.
Ah, da ngaa war a bëre nag, gars yi ne mën nañ la de.
Non, maa ngi xaar gars yi, xam man tëgguma sama bopp, dañ may tëgg.
Nañ état bi ak kii bi nga doon def noonu.
Non, tëgguma sama bopp, dañ may tëgg. Licence daal ku ma tëgg di nga dig signature bu neex, di nga gis fulla ak fayda ak bëre bu neex. Waaw.
Fils de Balla anam moom?
Fils de Balla daa bougé, mu ñëw, daa bougé sax.
Yéen ci préparation bi.
Waaw, ñu ngi si préparation yi baax.
Suñu Balla Gaye numéro 2 lu ko?
Balla Gaye est-ce que mi ngi fi? Ah non, gëma ko gëj a gis nag quoi, ma yaakaar nekk fi.
Nee na Balla Gaye nekk.
Est-ce que mi ngi fi?
Est-ce que mi ngi fi te nekk ci écurie bi?
Waaw.
Non, est-ce que mi ngi fi? Non, xam nga wax équipe bi nag fii bërëbu liggéeykaay la comme marché rek. Léeg-léeg kenn tëj place ay fan du ñëw. Da ngay laaj est-ce que mi ngi fi, mais du ku ñëw si marché bi da nga war a xam. Non, benn la rek. Na parce que tey jii man maa ngi nii, kañ laa gëjoon si écurie bi? Waaw. Non, dama blessé. Nekkoon sama bopp instant tey naa maa ngi commencé entraîner, ñëw naa fekk ma fi ñeneen.
Mais yéen xanaa amu leen écurie école de lutte Balla Gaye, amu leen groupe WhatsApp boo xam ne yéen ñëpp da ngeen ciy nekk?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Mais kon war nga mën xam fi Balla Gaye.
Non, Balla, non, mën na fi nekk te doo xam. Waaw, parce que man xam nga ma xëyee su ma nekkul fi maa ngi liggéey. Su ma wàccee laay ñëw entraîner.
Est-ce que tamit man liggéey ak jox dépasse ak ut lu ma lekk talu ma métier bu may wër ku def foo nekk? Man kat ne ma fa di mel ne buur géwél di wër ku def moo xam foo nekk.
Laaj ko.
Dañoo gis école de lutte Balla Gaye booy fi mujjee génn Thiat Daouda Fall ba ci yow yéen ñëpp ngeen ñëw di bëre, Balla Gaye boot leen, ëmb leen, ñëw la ñëw seen open press. Est-ce que mën nañ ko xaar ci Fils de Balla mu ñëw ci open press bi gannaaw suba, ñëw làmb ja boot?
Non, loolu nag question moom Balla Gaye moo si mën a tontu.
Ah, yow kay mën nga cee tontu.
Mais am nañ ci yàqin bi.
Non, man moo si
Am na lu ngeen di
Am nañ
Non, Balla Gaye moo si mën a tontu.
Y a problème.
Dina ko ëmb open press, dina ko ëmb làmb.
Non, boobu Balla Gaye, xam nga Balla Gaye
Waaw, dafa rëb.
Waaw, xam nga problème sa pas lan la? Balla Gaye, Fils de Balla jubóo nañ leen, te Balla Gaye, Fils de Balla duñu ay morom. Balla Gaye, Fils de Balla kilifaam la. Ba Fils de Balla, Balla Gaye kilifaam la. Isam la su ko ñëwul suba it yàgg na kaa ñëwal.
Non, bii nag lañ ci
Kon non, bii mën na ñëw, mais ça n'est pas bu jàppee nag man mii sax mën naa bañ a ñëw parce que ma jàppee nag. Non, exemple waxin la quoi, mën naa bañ a ñëw parce que mën naa maa jàpp wala ma am yeneen yitte yu may doxee, mais ñëw bi amul njëriñ. Xam ne important mooy yéene bi ak ànd liggéey bi rek, ndam li am solo moo am solo quoi.
Mais bu dee Jara mi ngi fi, lu tax du ñëw ci contact yi?
Kuy Jara?
Jàppale? Non, da Jara mi laay wax, dama ne Jara bu fekkente ne Balla Gaye mi ngi fi, pourquoi du ñëw du jàppale Fils de Balla ci contact yi?
Man maa ngi nii, Fils de Balla kontaagaguñ te man maa ko war a jàppale ndax moo ma doon jàppale.
Contactul bi ngeen amee.
Man maa ngi moom kontaagaguñ. Waaw, exemple léegi pourquoi pas? Parce que man dama gaañu. Est-ce que li ma dal dalul Balla Gaye? Nit ki nit ku ne ni nga toll noonu sa niveau di toll, nañu waxtaan waxante dëgg. Man tey jot bi may am, Balla Gaye mënu ko am. Am na boo yoo xam ne bi amee fii combat moom du ma kontaan parce que am ma jot boobu. Jot bi booy am mën a assuré chaque jour, ma mënu ma ko parce que daa am yeneen yu ma war moom loolu la. Mais réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am.
Mais nag kaay ma wax la Jara.
Waxtaan nañ.
Des fois am na ay lëbëj lëbëj jëre bu ñuy amee combat ñi duñ ñëw contact bi, bu ñuy amee combat ñi
Loolu am na si biir kër yi, am na seen kër yi yéen, am na seen kër yi, am na ko sa jabar mag moom bu toggee du woo kii, am na ko toggee. Non, waxin la dégg la laaj. Problème moom foo def am na fa, mais dara xewut cin sa ma ne.
École bi moom jàmm moo fi.
Jàmm ak salaam.
Jàmm ak salaam.
Yéen nag yéen a bëggul jàmm am, mais parce que moo leen a toog gis ñëpp ne si jàmm, ngeen ñëw fekk fi ñëpp nekk entraîné, ngeen ne woon si jàmm, ñu ngi si jàmm.
École bi moom
Ñu ngi si jàmm billaahi.
Bu ñu jëlee waxtaan bu sérieux.
Jàmm amu.
Waxtaan bu sérieux bu Balla bu dara, parce que Fils de Balla dafa génn arène nationale, gis Balla Gaye ñëw boot bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, booy am ndam yëpp dañoo gis Balla te wax dëgg Yàlla waa Guédiawaye soxla nañu gis Balla Gaye ci fii ginnaaw.
Waaw, loolu da ngeen dem ba kër Balla Gaye ngeen def interview ndax dañoo bëggoon combat Fils de Balla. Nga ne combat bi dañoo bëgg nga Fils de Balla.
Mais loo bëgg ñu la koy laaj te yaa toog jaaxaaru caméra yi.
Man sama bopp laa mën a garanti. Man sama doom jéem a jur ma te mu doom mun ma kaa garanti. Xale yi kenn mën Sénégal, man sama bopp laa mën a garanti, man dinaa dem stade bu soobee Yàlla, mais mënu maa garanti keneen dina dem stade. L'essentiel que jàmm jàng fi. Ànd nga Balla Gaye moom wóor na ma su tànkam oyofee dina dem.
Mais ñoo gis Balla Gaye saa yu xale yi amoon combat dañoo si école bi gët ak booy yi entraîné la ñëpp gis.
Non, léegi waaw, mais su dernier jour yi la daan ñëw, dina ñëw incha Allah.
Dañuy jour ñu
Waaw, dana ñëw. Non, dernier jour ay bu see 2 jours, 3 jours dana ñëw te xam naa dina ñëw.
Open presse mercredi la moo tax.
Waaw, mais kay di mën naa nañ ko xaar open press ba incha Allah.
Est-ce que nekkul amul lu ñu jàppante seen biir?
Non, gis nga Balla Gaye mooy nit ko xamante bu xasee boo xam ne ba bàyyi bàyyi na. Su jàppee jàpp na. Non, am na incha Allah, am na waaw. Papa Mama kilifa la, mais fii nii naa la nit tey da ngay am jot, tey am ñu fekkul bëri na. Xam nga fekku fi ñu ay mbëri bëri ñëwuñ ci exemple, mais noonu dañuy am yeneen programme yi bokkut ak entraînement.
Gis nañ fi Youssou Ndour, gis nañ la fi, gis fi.
Ana Gackou 2? Ana Gackou 2? Pourtant doon na ñëw bëgg dem mu ñëw, man maa ñëw doon tey, man maa ñëw, moom ñëwul. Mi ngi ñëw, man maa ñëw tey moom moo ñëwul, man ma ñëw.
Mais tête de file bi di ñëw dafa am solo ci biir école de lutte.
Waa, tête de file bi dafa am yeneen programme yu mu nekk, mais su paree dina ñëw incha Allah dimanche. Xaar leen ko isat incha Allah.
Mais loolu amul important, li am important mooy bu Fils de Balla amee combat fu wër di teew ci école bi.
Loolu dina teew, ma ne moo tax ma ne loolu dina teew incha Allah. Xëy na mi ngi ànd ak moom feneen di liggéey, mais ko làmb du lépp ngay teg si marché bi, ndax fan yii Lamine na ngi nii chaque fois day ànd ak ñoom. Est-ce que ànd ak ñoom dem na yóbbu leen géej entraîné, mais duñ suñ jëmee si guerre duñu wax suñ programme ni ñuy doxee. Lamine a ngi nii après yëpp mi ngi ànd ak gars yi.
Ñoom seen programme da ngeen ko doon affiché, ñun loolu lañ xamoon. Seen programme yëpp da ngeen ko doon affiché, ñu koy gis nice.
Maa léegi nag Sénégal moo jaxasoo, xàmmetoo faux ak réel, moo tax léegi soo amee combat ngay def nga si def code quoi pour dimanche ñu indi si beneen facette.
Mais code da warut am si biir.
Ah bien sûr, bien sûr, ndax soo jëmee si xare nag moom foog nga am yoo nga def si code. Sama classe gi du def code, gisoo moo tax dañuy daan daanu rek.
Mais pourquoi yéen ngeen moytante seen biir?
Non, mooy tontuwul.
Ah, moytante am na fi kat.
Mooy lan?
Mooy ndax Fils de Balla instant bi actuellement ni combat bi jege na, mais gisuñu Balla Gaye.
Non, Fils de Balla mi war a bëre ñëw ngeen bëgg a gis Balla Gaye.
Ñoo koy wax gis nañu. Mais dafa war di ñëw, gars yi di ko gis fii.
Mais dafa génn.
Mais semaine ñun lu ñu xam école yi Balla Gaye ku fi am combat bu desee une semaine dañuy ñëw, supporter yëpp ñëw.
Mais Fils de Balla moo ñëw tey, dafa génn, barki dem mi ngi fa woon.
Yéen tey yow ndigal da ngay raay raayal wax ñii nañ ma fay ma wax leen lu bëgg a dégg.
Mais Fils de Balla dafa génn tey, moo tax gisoo leen gars yi, mais incha Allah suba wala ginnaaw suba, ginnaaw suba moom dinaa leen woon neen Balla Gaye si kaw, ñëw leen incha Allah.
Mais pourquoi nit ñi di wax ne la yow Jara, chaque jour dañuy wax ne école de lutte Balla Gaye dafa am problème, te yéen da ngeen koy jëfee, ñun ñu koy gis, lan mooy problème bi?
Wallaahi yaa si amuñ problème.
Comme ni ngeen meloon, affaire bi neex, ku ci am combat Balla Gaye ñëw ñu gis ko.
Wallaahi, wallaahi amuñ benn problème instant bi nii amuñ benn problème wallaahi.
Moytante am na fi de ndigal.
Non, moytante man gisuma ko fi, wax dëgg Yàlla. Wallaahi gisuma ko fi, wallaahi azim. Man soo amoon nag, gis nga man moom yéen ñëpp xam ngeen ma si direct ak wax fayda fulla. Su fi amoon ma am na fi. Soo fi gisoon leneen lu négatif ma wax ko. Ndax Yàlla képp laa ragal. Gëm ma Balla Gaye, gëm ma Fils de Balla, kenn yoru sama dara. Waaye dama kaa gisul. Léegi nag bëggal lu leen neex wala ay vie lu tax ma fiy fen.
Léegi doo ko woo yow boo ko gisul?
Kan laay woo?
Balla Gaye.
Moo ma Fils de Balla mi war a bëri di woo Balla Gaye.
Mais Balla Gaye mën nga ko woo, comme da ngeen ko doon gis, gisatu leen ko.
Non, Pape Mama dina ko Pape Mama dina ko woo incha Allah.
Peut-être dafa am lu ko dal donc.
Daa woo Pape Mama léegi moo, parce que man Pape Mama laa mën a wax, mooy président bi, moom moo woo lutteurs yi mag yi, man ma wax ak booy yi.
Ay am leen ay groupe WhatsApp comme
Incha Allah ankay di groupe baa ngi dox, mi ngi fonctionné bu baax.
Vocal ci groupe.
Lamine mi ngi fa di ñuy waar, Lamine mi ngi fa chaque jour di ñu waar ci Yàlla. Groupe ba organisé lañ am. Dañuy wax si làmb, di wax si diine chaque guddi. Lamine dañuy jël wax ñu si Yàlla, wax ñu si yoon, wax ñu si wax si julli, wallaahi asim ñu wax si làmb, wax si lépp. Ñun groupe bu extraordinaire lañ am, waaw.
Sànq dama toog sama waa ji, ma ne ko année bu nekk macha Allah écurie bi lu muy bëre ak ndam yi mu am, benn écurie am ko.
Non, li ngeen gis yow loolu ngeen gis, ndax tey jii lan mooy jubóo? Yéen a ngi fekk ñun ñëpp ñu toog, jeunesse bi mu manqué benn gàkku de laa fi gisut, xam nga dafa ni yëpp mi ngi ñëw. Léegi ñu ensemble, léegi benn nit nga fi gisul muy Balla Gaye. Te wax naa la ko, nee naa la ku ne ni nga toll noonu sa temps di seere, xam nga temps am xëy na mu amul jot ñëw fi. Ngeen bëgg na amuñ problème, kon kay yéen da ngeen bëgg na ñun ñii duñ dara si équipe bi, ñun ñii ñu ngi si jàmm.
Léegi kon semaine bii daal mën nañu xaar Balla Gaye fii.
Waaw, man yaakaar naa ko.
Kon ñun chaque jour à partir de lundi, mardi, mercredi.
Non, yaakaar laa mën a Waaw, yaakaar naa dina ñëw.
Yaakaar naa ko.
Ah.
Waaw.
Yaakaar nga wax.
Waaw.
Ah, ñun ñu nañ dundee yaakaar, mais bu weesoo suba, suba dinañ ñëwaat xaar Balla. Mercredi ñu dem open press ba jeudi dañ fi.
Bu ñëwul ñu xam ne jubóowul.
Bu ñëw ñu xam ne jubóowuñ, waaw.
Ñun moom bu ñëwee ba vendredi gisuñu ko moom.
Ngeen xam ne waaw, bu ñu waaw incha Allah. Non, may leen ko ba dimanche, bu ma gisul ngeen xam ne jubóowul.
Déedéet, xaar ñu dimanche.
Non, non, day saa jaaxaan nag, billaay am nañ jàmm ak salaam, ñëpp a si jàmm.
Suñu xëy moom semaine.
Mais nag est-ce que xam nga leen ne Jara temps yi moom Parcelles mooy def buzz bi moom.
Waaw.
Ay xale yi
Xanaa mën loo Balla Gaye taxawut moo tax bës bi dem bu taxawee mu jeex de.
Non, temps yi 500 % bi, temps yi dëkk bi mi ngi toj, temps yi ñu ngi
Ma ne buñ bëggee Parcelle, maa ngi wax waa jàmbaar, buñ bëggee bu dee pare nañ te ñeme li ñuy wax, nañ classé Balla Gaye, Modou Lo. Déglu rek, Goro Sock, Youssou Ndour, Goro Sock Talfa ak Youssou Ndour, ñu classé ko ba ci suuf, ñu daan leen combat yëpp.
Yaakaar yaakaar yaakaar.
Mook Talfa.
Ma Talfa ku fa nekk wala Dame Sène ku bëgg, Fils de Balla, Franc, ñu classé ba ci suuf, ñu daan leen. Ñoo leen mën aller ak retour. Franc Parcelle moom benn côté benn jaaxal, mais Parcelle bii côté dañoo xam seen sarax, Lamine daa xam seen sarax.
Ñoom ndaxu géej.
Lu leer laa lay wax. Parcelle.
Parce que liñ fayee tax. Waaw. Parcelle dañoo xew. Moo tax ngeen bëgg.
Non, fay amu ci, da ngaa wax, dama laa wax li gën a yomb, da ngaa wax li gën a metti, ma wax la li gën a yomb. Suñ bëggee ñu waxtaan ak Aziz Ndiaye, Alburax ak Jàmbaar, ñu tëgg combat yooyu muy 20 combat wala 10 combat yu adversaire yëpp Parcelle Guédiawaye lay doon.
Mu nekk classico.
Franc, Fils de Balla, suñ bëggee Gora Sock, Youssou Ndour, ñu toppee ko noonu ba ci suuf, Gàkku 2 et cetera et cetera ba ci suuf, ñu xool.
Yaa Petit Lo.
Petit Lo kuñ man moom man aleeru gumba laa yor.
Non, gis nañ yaa Petit Lo te ko.
Déggoo ma, aleeru gumba laa yor man, xàmmee biñ bojj ak biñ bokk. Man gars yi fi ne sax fan si di mer naa waroo jël kii wala, mais man Baye Fall bi rek xàmmee ma si Petit pas Petit Lo ma gis mu takk jabar dem bu séedoo pare dinaa ko dóor may bëgg de. Mu takk jabar bëgg dem kee mu takk ponkal, mais bu séedoo ba pare dinaa ko dóor ba muy bëgg de.
Avance am dugal na Géejawaay ji delloo ko.
Non, waaw. Kan moo ko delloo?
Mbaye Tine moo lekkoon avance am.
Kuy Mbaye Tine?
Delloowaat ko.
Kuy Mbaye Tine? Non, man nag samay préféré su may wax, man école di Balla Gaye laay wax, parce que man fi laa nekk di porte parole, man fi wax. Mais quant à beneen côté moom xam ma nu combat ba taxawee, parce que ni nga man la fay lu arrangé wul wala la wax lu la jarul, làmb nu lay yàqoo. Mais Mbaye Tine mi jëloon ragalut, Mbaye Tine moom ku jóge Tony Junior ragaloo kenn.
Mais taxawoon na presque de.
Waaw, mais lu ko yàq?
Yéen a delloo avance bi.
Waaw, mais est-ce que li ñu ko fay arrangé na ko?
Waaw, li ko fay arrangé ko. Yow yaa ne xàmmee woo Jaañ ak Joor.
Buñ bojj ak buñ doom koy xamee woo.
Kon yow buñ ko fay arrangé ko.
Papa Sow na woote, na woo Lamine, bu mu woo sax woo na woo Lamine. Man kuñ ma nañu woo Lamine mii.
Mais tax nga bëgg nga taamu ci Petit Lo bu
Non, soxlawu ma ko de.
Ah, yaa ko wax kat.
Non, damaa xam ne bu seetoo damaa xam li seetu. Damaa xam li seetu.
Yaa ngi ni di seetu yow.
Bu seetoo ba pare naa ko doon may bëgg de.
Lépp lay joxe.
Man daal li may mën a xam, Parcelle moom ñun ñoo leen mën. Franchement Parcelle Guédiawaye ko mën. Te bu leen naqaree lii ma leen wax mu metti ci kenn. Franc mii di wër naa mënut a am combat, di wër di wax rek Fils de Balla na ko may dimanche mu libéré. Bu libéré Lac Rose ba pare na jël Fils de Balla. Léegi mu xam ne mën naa am combat wala mënut a am combat. Gora Sock na jël Youssou Ndour.
Waaw.
Ñun utul lu yomb ba si suuf ñu xam ba académie ak Lamine Golo kan moo daax entraîné.
Académie ak Lamine.
Ak Lamine Golo ñoo xam kan moo daax entraîné. Lu garaaw laa lay wax, Lamine lu mu jël au sérieux rek du moroom mu sax bojo bojo.
Ba bokk ak ñoom.
Académie mi xew nag.
Non, xew amu fi. Kii de kii moo créé roi des arènes même pas 25 ans. Kii dafa def li muy def si, dafa marqué empreinte am si xale bu ndaw, amul benn moyen ci côté boobu, rayante ko, jaayante, def lépp. Ñee dañoo am moyen, am ay sponsor, am ñu leen jàppale, te Lamine amul loolu lépp, te fexe na ba zéro ko. Combat bu mu si jël fii au sérieux, ñu ngi di ma dégg mbëri du ma fen. Combat bu mu mës a jël si loxoom Da koy gagné. Waaye dafa wane yaafus. Mais làmb léeg-léeg nga dugg si écurie boo xam ne da ngay jël làmb ndigal, doo ko gis, doo ko dégg, doo xam ci lu muy xëy, doo xam ci lu ko li nga mën a gunge ko rafetal, mais enfant mënoo ko assuré. Mais combat yi mës a jël Mor Kankang bi ñu nekkee mënu ko daan, daa jël Youssou Ndour na ko jël dem daan ko facilement. Fils de Balla ñaari combat yi mu jógee moo gën a metti fuuf, da koo gérer. Ba ma jëlee Jacob jaaxle ñëw na ko am mi ngi noonu, da koo gérer. Yii ma nekk def naka gis nga yi siy xew.
Kon bi pas zéro la.
Non, je géré géré, damaa yéex a ñëw.
Mais lu am passé am na Géejawaay sama gis-gis.
Mooy lan?
Am ngeen Alburax Baye Ndiaye. Day tëgg làmb. Am ngeen Dieye Sène day tëgg làmb. Kon yéen la mooy seen problème?
Non, bokkul.
Non, xaaral rek, la mooy seen problème ba yéen bay.
Baye Ndiaye mi ngi tëgg Géejawaay. Mais Dieye li muy tëgg Géejawaay bëriwul. Man sama baat waaw, man nag mën wala man gisuma ko.
Da nga jàpp moom tëggul mbaru Géejawaay?
Non, mi ngi tëgg nag ay combat yi ko arrangé, mais pas Alburax kii ni ñuy def Baye Ndiaye.
Kon mu def keroog.
Jël cinq combats Géejawaay dugal ci. Wala waa jàmbaar xëy na jël ay si combat yëpp di waa mbëri parcelle, loolu moom Dieye def ko. Ndax tey ji man mosuma tëgg te yaakaar naa bëy naa fii, mën naa fee lim 10 tanoor yu mos a tëgg. Kon loolu bëriwul. Foofu laa mën a waxee quoi. Man li ma wax, li may wax dëgg moom laay wax fii. Waaw, kon nag mënuma jël direction di ko dugal si constat bokku si.
Alburax moo la tëggoon, moo tëggaat la 5 mai.
Waaw.
Te gis naa benn spécial bu neex. Mooy diggante Liss Ndiago ak Pokola.
Pokola.
Mais tamit am naa benn spécial woon man damaa bëgg waa Alburax tëgg ko.
Mais kan?
Mooy sa diggante ak Petit Lo.
Déggoo li ma la wax xanaa. Buñ ma woo di wax ak man, nañ wax ak Lamine moomu.
C'est que gala bi.
Saay.
Moom day fekk mu seetu ba pare am doole entraîné.
Saay. Saay.
Bàyyi ko rek, loolu la xamul.
Barke Alxuraan, làmb du yàqoo ci man. Depuis li may wax ne yàgg na, 2016 su ma juum xam 2014. Lamine mi ma bàyyi ma fen. Awa soq bi nga fi njëkk a indi, dañoo wëree Lamine, dañoo woo leen digal. Li ma woo ma ne ko jëlal. Ñagas bi ñu ko fi indi muy dóor gaa yi ñuy daan, avance am fii taxawal ay fan ba ma ko yëgee day faju. Man lu ma mës a yëg faju na, xaa lu ma yëgut.
Yàgg nangu la.
Góor gu si roq baa ngi nii.
Yàgg nangu la.
Waaw, avance yi métti na, man lu ma mës a yëg faju na.
Daanaka nga nag.
Mais lu ma yëgul sama yoon ay avance bi dégg naa dañ koo génneeg dañ kaa yóbbu di wutal mbay mu nooy naa ay nooy mbaytin mu daw ak jox nañ ko sang, dañuy wax rek.
Loolu amoon na.
Fii moom ndigal moom, mais su ma ko yëgul sama yoon si. Xam nga man Est-ce que xam nga ne man mosuma xam no affiche moom fan yëpp maa ngi gis ay affiche yuusu kii ay kii affiche day affiche rek di wax rek.
Affiche yi génn.
Mais lu wóor, avance bu dugg école de Balla Gaye jaay si Lamine Golo mii du delluwaat. Su ko ndigal lekkul kenn dana ko lekk. Te man moom bu njëkkee si man dama koy lekk, man dama koy lekk pare soog li kan laay bëri.
Mais am na benn question. Demal, demal, demal.
Demal, noo demal, demal garaaw, demal, non non, demal garaaw rek, demal rek, ñëwal.
Gisu leen ne waxtu temps bi mi ngi jeex, comme ni nga waxee ci Lamine Golo, à l'âge de 25 ans mu indi fi roi des arènes ci benn jeune boo xam te ni moo ko njëkk a def ci monde làmb. Yéen en tant que ay mbër di am ay contrat di signé, lan ngeen xalaat ci avenir Lamine Tour?
Waaw, Lamine moom ñun amuñu fayam. Mais xam nga tey écurie dafa war a am organisation. Man li ma jàpp ba tey, ñun ñëpp ku si am combat, contrat bi lu mu mën a toll dafa am di génn dem si kees école bi.
Pourcentage.
Waaw, bu ko defee ñi mel noonu donte soxlawuñ ko, ndax Lamine mi ngi liggéey, soxlawuñ dara. Mais lu mel noonu dafa war a am force la war a doon loo xamante ni ndigal combat bu am bu amee 1 million war na si am lu génn dem si ko écurie bi pour ñooñu mu neex leen ak mu naqaree ñu leen koy jox. Man loolu laa gëm quoi. Mais entraîneur waruñ ñëw dagg temps, dagg yiteem, bàyyi liggéeyam, ñëw toog nii ñaa ay ndigal joxoon na ko 10 000 ba mu amee combat, kii jox na ko. Loolu moom wax dëgg yàlla moom rafetlu ma ko. Te pour moment nekk nag ñun ñoo war a organiser wu, te Pape Mama mi ngi siy liggéey pour écurie bi am kees, kees bi pourcentage yi si dugg ñu koy jox entraîneur yeeg coach yi. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Mais écurie ba ngeen daree liggéey ba tey amagul kees.
Non, am na. Xam nga écurie boo dem daa am loo fi fekk mu koy dox. Te ñun Sénégal lu bëree soo wax sax état bi sax am na fa amul kees te mi ngi dox. Mais daa wane programme moo toll foofu. Àdduna il faut ñu innover. Te comme tamit coach yi ni ñu daggee seen xool la heure bi fi jot. Ay business am la bàyyi. Taal otoom ñëw. Suñu amee combat ay otoom lay taal chaque jour di ñu yóbbu din. Di ñuy def fii, dem fii, dem fii, fu mu xam dugg fa ak ñun. Xam nga léeg-léeg sax mu dem si nit boo xamante ne ñu duñ ko xam, mu ne ko saa jàppale sax, mu yëkkati xaalis bay jox ko. Mu ñëw jox la. Xam nga kooku noonu nag mënoo ko fay lu mu la jox nga jox ko si su combat amul. Kon nag dañoo war a am solde forcément que ni équipe bi di ko dag mu commencé si kaw ba si suuf. Te loolu gëm naa ñi ngi si dox te ñu ngi si liggéey te bu soobee yàlla dana am.
Yëpp Lamine moo fi coach boo xam ne xale la tolloog yéen nekk seen morom. Yaa may dégg, di taal otoom di leen yóbbu. Kon i ko kooku noonu jotul école Ligue Balla Gaye ñu teg règlement bu nga xamante manager bi lu muy am moom moo coach bi ñoo koy bokk, ndax coach école Ligue Balla Gaye si làmb bu ñu ko dee wax histoire làmb, coach bu mel ni Lamine daanaka amul si làmb.
Man moom su ma amoon li ma gënal, wax naa ko, man soo amoon li ma gënal day ut carte manager. Lamine nekk coach, nekk manager.
Waaw.
Parce que ñun pourcentage yi dem si ñeneen nit yi, man Lamine laa ko gën a yéene. Man tey ma am combat, benn manager bu ma doon ba sama xaalis bi ngay lekk neexuma. Xam nga tax? Man sama combat maa koy doxal sama bopp. Parce que maay dox, maay woo Sidi di wax. Nit ñi bëgg xam nañ ndigal. Combat yi taxaw, benn manager jaaru si mu taxaw. Kon pourquoi pas léegi combat taxaw may ko sama 400 000, sama 200 000 manager di lekk te Lamine ne fi. Man su ma amoon li ma gën a day am carte. Équipe bi yëpp ñun ñëpp ñuy am ay commencé am ay weccet. Ñëpp mu jox suñu licence. Fils de Balla yëpp ñooy tëggal seen bopp ay combat. Bu ko defee pourcentage bi duggaat si moom. Xam man loolu moo ma doon gënal. Ba pare Écurie bi nag am kees. Bu ko defee moom mu gën see gis boppam. Bu ko defee fu ñu mën a kupp la leen baatare. Te loolu waxtaan lay laaj te incha Allah daañu ko dox bu soobee Yàlla.
Ay ca jara bu fekkee kii tàggoo.
Loolu ñun koy xoolal, dañuy ñaan aya à travers ci micro yi. Lamine may ñu ko ñu waxtaanee spécial loolu rek, dugguñ ci benn combat beneen jour, loolu rek laa amoon lu may.
Ayca, merci beaucoup, ñu gërëm sant.
Waaw, sant ak muñ ak moytu rek, di baal waa ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne su juumee su naaysul man la, su baaxee Yàlla la, parce que wax dafa jafe. Mën naa fee wax mu neex ñii, ñii gisee ko nii, mais bëggul mu naaj rek, parce que ñun nekkuñ fi di wax di yàq deru kenn wala ñuy tooñ kenn wala ñuy dérailler kenn, parce que moom nit ñi juruñ leen, junduñ leen, mënuñ leen tamit. Mais dañuy bëgg wax rek pour mu baax. Kan ne wax nag mën nga ko wax, ndax léegi ma dégg suñu Sambay muy wax benn histoire waa dara, day mel ne man lay waxal. Loolu nag mooy xam-xam, ndax ba mu koy wax fekkee ma ko, mais jamono dox na ba ma koy dund mu mel ne man maa tax muy wax. Li may wax it day demee noonu, léeg-léeg nga toog fi nga toog xam nga ne li may wax yow yaa ko moom, parce que da ngaa dexee noonu, kon da ngay jéem a bàyyi loolu nga def nii pour lépp nice quoi. Di wax ne Balla Gaye nag mu ñëw jour combat Fils de Balla ñu dar ko yóbbu ko, ñaanal ko Yàlla may ko ndam, mooy mu jël combat Modou Lo bu dee ñeme na. Man nag li ma gisoon, li ma gënal man li ma gënal te wax Aziz Ndiaye mi tëgg Baye Ndiaye mi tëgg Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès Eumeu Sène nañ ko pousse juin wala juillet. Modou Lo Sa Thiès ñu tëgg ko def ko 4 avril.
Waaw.
Eumeu Sène Sa Thiès mën a bëre combat royal.
Dëgg la.
Lu gën a neex li.
Ah, yow da nga jàpp ni Sa Thiès mooy bëree Modou Lo.
Daan ko, day daan. Waa kër Double Less moom Modou Lo fa duggee day am defet. Bu fa daanoo Sa Thiès Eumeu Sène nekk combat royal, bu ko defee Modou Lo Sa Thiès bëre, comme Modou Lo dafa bëgg may boo yëpp sens, may na ñaar ñi des na Sa Thiès, nañ ko tëggal xëccoo ko defal ko avril.
Non, imam neen day pause, kon sa waay mun na xaar.
Avril baax na.
Non, imam neen day pause.
Ah, day pause noppal.
Day noppal, waaw, daa
Waaw, na noppal seen rek, booy bi gën a am doole ndax booy bi xale la de.
Te bu noppaloo fa nee na roi bi rek ko jox ñoom Franc ñu doxantu.
Non. Ma ne su bëree Sa Thiès ñàkk roi bi. Roi bi kay ñaar ñi kum si bëreel ñàkk. Balla Gaye ak Sa Thiès kum si bëreel ñàkk roi.
Balla Gaye.
Maa la wax lii fii. Boo déggee Sa Thiès Modou Lo taxaw na.
ci Balla Gaye parce que ñoom nee ni bëriwul ak Balla Gaye.
Waaw, parce que loolu moom ànd nag sa Modou Lo foofu moom dafay ànd ak fair play, nit soo xamee nit moo la mën, comme man ni ma def xam mbër yi ma mën ma ne bëréew ma ak ñoom. Gris 2 moo ma mën.
Ak kan?
Gris 2 ak Caatu Yoof. Ak Caatu Yoof bëréew ma ak ñoom. Mais loolu nag li Modou Lo def noonu c'est normal, xam ne diw moo la mën nga ne bëreetuma ak moom.
Nga teg ni Modou Lo moo ne Balla Gaye moo ko mën ak waa.
Yéen ne bëreetoo moom.
Eh, ñoom ñoo ne seen entourage ñoo ne.
Entourage amul fii ku ne waaye dama déglu man mbër mu ma ragal soo waxee damaa Lamine nee na bëggul bëri ma kooku. Mais su may jël commande dama koy jël ba ñëw ndax Lamine commande taxaw na. Su ma ñemee damay jël ba ñëw ndax taxaw na. Dañuy wax rek yooyu waxi mbër la rek.
Man dama lay wax man dañoo jële ji magam mu ne moom ñoom bëri pare nañu ak Balla Gaye.
Waaw, parce que amuñ pexe ci Balla Gaye.
Loolu nga xool, loolu nga gis rek.
Parce que heure buñ jéemee Balla Gaye bi ñuy jël mbuusu ndox lay doon, mais bu taxawee Balla Gaye day ñëw nekk fer taxaw. Balla Gaye yab na Sénégalais yi si combat yi, may Modou Lo kan taxaw na xar kanam Balla Gaye beneen xar kanam ngay gis. Modou Lo bëggee ñàkk roi bi bu mu jël Balla Gaye. Maa la wax.
Daa xam saraxam yow.
Sa Thiès ak yëpp ku mu si jël daanu. Modou Lo kay na dem nabay rek. Ay ñoom naxtaan ñoom Tapha Tine ay ñoom Reug Reug naxtaan moo mën Tapha Tine ñooñu mën nee naxtaan moo mën Tapha Tine ñooñu, mais bu juumee ba dugg si waa kër famille Double Less day daanu.
Mais pourtant li nga foogoon mën naa ko yàqu de.
Non, yàquwul. Troisième victoire bi kay mi ngi fi taxaw. Victoire bi mi ngi fi taxaw si Sa Thiès lay doon wala Balla Gaye, mais mi ngi fi taxaw.
Waaw, baax na.
Incha Allah rabbi. Di baaluwaat ñëpp àq, di sant nag Lamine Golo, di wax Sénégal yi xam ne Lamine Golo moo gën ci réew mi. Maa ko wax.
Kenn moom.
Ay ci am na solo, macha Allah. Merci beaucoup Ndigal bu école de lutte Balla Gaye, ñu ngi koy béggee bu baax di kontaan ci moom, macha Allah, ndax nee naa la heure bu ñu jàkkaarloog moom rek day neex. Di gërëm waa Thioker TV, waa Jara Events ak Dakar People. Nee naa la wax dëgg Yàlla ñoo ànd manko bokk ndey bokk baay. Ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb, jërë ngeen jëf.